Askanu Géewul, njàqarek tiis lañu yeewoo ci génnuk àdduna ki nga xam ne moom mooy xalifu Géewul. Daal ñàkk na bakkanam ci ab l'accident bi nga xam ne am na ci diggante Louga ak Kébémer. Ñoom ñooñi ñu ni rek dañoo jóge woon foofee ca Nimjat. Moom sëriñ boobee rek ñàkk bakkanam, moom ak ñaari soxnaam, ñoom ñaar ñëpp daal ñàkk nañ seen bakkan ci l'accident boobee ak sëriñ ba, muy l'accident bi nga xam ne am na. Waaye nag loolee nga xam ne moom mooy circonstance accident ya, léegi indeeguñ ci ay leeral. Waaye nag li am rek moom mooy ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi rek ab kilifa diine bu mag foofee ca Géewul daal dinay ñàkk bakkanam ak ñaari soxnaam, muy ñetti nit yoo xam ne daal daal dinañu ñàkk seen bakkan ci ab choc bu metti. Muy loolee nga xam ne daal daal dinay am. Waaye nag ab l'enquête daal nañ ko ci ubbi, ñoom gendarmerie, ngir mën a xam rek lan moo waral l'accident boobee ak lan mooy responsabilité ku nekk ci ñoom. Muy rek mbir moo xam ne bu doy waar la xewee ci réewum Sénégal, di njàqare ak tiis ci diwaanu Ziguinchor. Njàqare tiis la ñu yewoo ñoom it ci ginnaaw bi nga xamee ni kii daal benn xale bu jigéen la boo xam ne daal ay atam matul lu dul 4 at, nuy wuyoo ci turu Fatou Bintou Sagna, daal dinay ñàkk bakkanam ci ab paanu ndox bu fees dell. Ñoom daal dañoo ñëw rek fekk xale ba di feey ci ndox ma, ñu daal di rek yëngal mu ne nemm, ñu dar seen gémmiñ yuuxu. Ci la wa dëkkandoo yi nag daal di ñëwee wallu. Ci noonee rek quartier boobee nga xam ne moom mooy Lyndiane daal di ne rek doon quartier bu pëcc xoo ci ginnaaw loolee nga xam ne moom mooy nouvelle ba. Circonstance yi nag ba léegi leerul, dafa rek lëndëm ci bopp askan wi. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi daal dañuy ubbi l'enquête nag ngir mën a xam rek na xale boobee nag ci accident domestique la ñàkkee bakkanam wala boog dañ ko rey ci ab tayeef. Muy lu doy waar. Xale bi nga xam ne nag am na 4 at daan nañ koy jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kër docteur ngir ñu defal ko autopsie nag nga xam rek lan moo waral génn ko àddunaam, ndax dafa lab ci ndox moomee, dañ ko faa dugalam déet. Loolee sax di ay laaj yi nga xam ne dafa samp. Ñoom alkaati ya nag ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee, ñuy njorte nag xale bi dañ koo dugal foofee ca paan ba. Waaye nag boobu ba tey dara leeragu ci. Ñoom alkaati ya nee nañu rek enquête ba ñoom dàqu ñu benn piste ni rek li nga xam ne moom mooy mbir mi nag dinañu rek def seen kental ay kàttan ba mu leer naññ ngir rek teg loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo def mbir moomee, di mbir mu doy waar. Ñu gis ni rek beneen jeune daal ñàkk na bakkanam ci quartier boobee nga xam ni moom lañ naan ci ba ci diwaanu Ziguinchor, ci ginnaaw bi nga xamee ni jamono ji ñu weesu rek di ayu bés ab waay ñàkkoon na fa bakkanam, di ab doomu Mali foofee ca ab mayga. Beneen musiba daal na ci rek rax, muy benn dawalkatu Jakarta. Waaye nag waajoojee di wuyoo ci turu Boubacar Koli, am 23 at, gis nañ rek daa ñàkk bakkanam. Ñuy njort ne rek ab ngànnaay la ñu jëmale ci moom. Loolee sax moo waral quartier sanc ba daa di yeewu mer ba futtu ci ginnaaw bi nga xamee ni loolee am na. Ñuy njort ne rek lii jëfub Abdou Kalpe la. Waajoojee nga xam ne nag ñàkk na bakkanam di wuyoo ci turu Boubacar Koli, daal nañ koy yóbbu rek foofee ca l'hôpital ngir mën a rek xool saytu li nga xam ni moom moo ko génnee àdduna. Waaye nag moom alkaati yi ubbi ci ab l'enquête ngir na mën a dakkal nag musiba yi nga xam ne nemmeeku na ci bërëb boobee. Ki nga xam ne nag moom mooy néew ba nag, laataa ñu koy yóbbu hôpital rek fa la ñàkkee bakkanam. Ba tax na nag li nga xam ni moom mooy hôpital régional ba nag fees dell ci ñi nga xam dañu ñëw di seetaan si ak ñi dañ si kumpa. Waaye nag force de sécurité yi ñoom ubbi nañ ci ab l'enquête ni rek guddee guddi dañu jàpp ñi nga xam ne ñoom ñoo def lu ni mel, di wax ne rek ay saay-saay la yoo xam ne daal ñi ngi foofee ca dëkk ba rek tax ba kenn mënta nelaw. Waaye nag li nga xam ne moom moo ci gën a doy waar moom mooy waa ji daal dañ koo jëm-jëm yu metti mu ñàkk bakkanam. Waaye nag deret ju bëri la ñàkk laata loolu. Ci ginnaaw bi nga xamee ne loolu am na nag, askan wi yëpp jaaxle ci wàllum kaaraange ci bërëb boobee nga xam ne moom la ñuy tuddee sànc ba ci diwaanu Ziguinchor. Ni mbir moomee mi nga am rek ci guddi ga, ci ginnaaw bi nga xamee ni waa ji moom doon na yóbbu ab kiliyaanam, ñu ni ci lon yi rek lañ ko daal di rek ray ray bu ñaaw. Tax ba li nga xam ne moom mooy ab l'enquête daal di ci taftalu. Coup de filet la BRS def ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom daal nañuy njort rek liggéey nañu liggéey bu am solo ci brigade de recherche bu surveillance di BRS. Daal nañuy rek dawal benn opération bu am solo ca Ndakaaru, rawatina nag ci diwaanu Pikine Guédiawaye. Ci ginnaaw bi nga xamee ni loolu am na, daal nañuy jàpp nag ay suspect yu bëri, lu ci mel ne M Ba I Sarr ak ñi nga xam ni ñoom ña ca law. Daal nañ leen teg loxo nag, daal di leen rek jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa parquet. Waaye nag li nga xam ne moom moo ci tegu rek moom mooy ay matériel électronique ak ay documents yoo xam ne yu doy waar lañ daan ñu koy jàpp rek ci intervention yooyee. Autorités yi di wax ne rek ñooñee nga xam ne nag ñoom la ñu teg loxo nag daa am lu ñu doon waajal lu doy waar loo xam ne daal bu ko yëg rek loxo dar gémmiñ te du yóbbaale ab dànk, waaye nopp darooti, muy lu doy waar. Waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy waa BRS daan nañu rek anticiper ci action boobee nga xam ne jot ta am. Ñooñee nga xam ñooy defkatu ñaawte fi nag daan nañ leen jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi ngir ñu mën a xóotal l'enquête boobee laataa nag ñuy mën a taxaw ak àttekat bi nag wuy ci li nga xam ne moom lañ leen di tuumaal. Muy lu doy waar mbokk yi. Leneen li doy waar di wàllum Sénébar ba léegi ci diwaanu Kaolack. Benn convoi bu fees dell ak Sénébar la ñu daal di jàpp foofee ca buntu Kaolack, ci poste contrôle bi ñuy wax Kawoon. Ñetti nit ñu daal di leen ci teg loxo, kenn ki di A Ndiaye ak M keneen ka ca toppit daal nañ koy rek jàpp, waaye ba léegi kenn identifié ku. Ñoo ñooy ñu ngi leen di toppee rek li nga xam ne moom mooy wàllum Sénébar di yamba, muy rek ay kilogramme yu dul jeex yoo xam ne daal jàpp nañ ko ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom.
Oto la ñu yoroon daal di jaay ak jënd jëm nag ci wàllum seneebar. Ba tax na nag ñooñee ñu teg leen loxo ba nag jébbal nañ ko ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa ba seneebar ba nag ñoom it daal nañ koy jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy seeni kilifa rek ngir ñu mën cee liggéey liggéey bu am solo, muy rek réseau bu doy waar bi nga xam daal gis nañ ni ñi ngi rek liggéey ci diggante boobee rek di jaay li nga xam ne moom mooy wàllum seneebar. Ab nañ nag ab l'enquête ngir mën ko wéyalee nag mbir mën a rek xool ku ci nekk ci ñoom lan moo ciy responsabilité ak lan mooy dayo réseau boobee nga xam ne ñoom daal dañuy jaay li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum seneebar, rawat nag bi nga xam ne moom la ñuy duppee yàmba. Mbiri Pape Cheikh Diallo, wàllum góor jigéen ak wàllante jàngoro sida teg ko ci tayeef di mbir mi doy waar. Ci weeru koor gi daal yaakaar nañ ni Sénégal yëpp moom la ñu wooree coow loolee dem ba wër àdduna wërngal këpp, ñu daal di ciy teg loxo ay doomu aadama yu bëri ci loolee nga xam ne moom mooy ab réseau boo xam ne daal réseau góor jigéen la di wàlle feebaru sida te teg ko ci tayeef, muy ay réseau yoo xam ne daal dañuy def lépp lu jëm ci wàllum ñaawteef. Ñu jàppoon ci nag benn animateur bu siiw, waaye tamit li nga xam ni moom mooy ab waykat boo xam ne siiw na lool. Ci noonee rek la ñu tàmbalee exploité seen téléphone ya, téléphone yooyee daal daal nay wax. Ba tax na nag bis bu Yàlla sàkk ñu gis ne rek nit ñi ña ngay yokk ci ñi nga xam ne jot nañ leen jàpp. Waaye nag ki nga xam ni moom mooy 46e suspect bi mu ngi wuyoo ci turu Ousmane Gueye, daal nañ koy teg loxo foofee ca diwaanu Tëngéej. Waajoojee nga xam ne moom la ñu teg loxo nag daal nañuy rek soupçonné ni dafa bokk nag ci li nga xam ne moom mooy réseau boobee, waaye nag am ci dayoo nag rôle bu am solo la ci joué. Ba tax na nag moom teg nañ ko loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne arrestation boobee am na nag waaja moom weddiwul dara ci li nga xam ne moom lañ koy tuumaal, waaye nag téléphone am ya daal daal nañ koy jël rek exploité ko. Enquête ba nag ñu ngi koy wéyal rek di ko xóotal foofee ca brigade de recherche bu Kër Massar. Ñoom ñooñee nga xam ne ñoom ñoo tàmbale woon loolee nga xam ne moom moo jëm ci wàllum dossier enquête boobee nag jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñooy complice yi nga xam ne nag ñoom ñoo dugal seen loxo ci mbirum réseau yi nga xam ne nag dañuy jàpp rek nit ñi di leen wàllu feebaru sida te teg ko ci tayeef, mu jur nag ay musiba yoo xam ne daal foo ko natt weesu na ko. Muy mbir moo xam daal gane si na réewum Sénégal, duñu ni guleet, waaye nag bii moom da cee rawati, ndax li nga xam ne jot nañ ko cee jàpp rek toll na ci 46 nit, te ñu njort ne rek ñeneen ak ñeneen daal nañ leen teg bët di leen lor ña, te buñ leen tegee loxo rek loxo dar gémmiñ. Ci noonee rek la ñu nga xam ne ñoom ñooy brigade de recherche daal di diggee askan wi nag dinañ ci liggéey liggéey bu am solo. Procureur ba moom di Saliou Dicko moom nag daal di nay rek taxaw dóor ci taabal ñi nag ñi xam ñooñu góor jigéen yi nag duñ leen may benn yoon fu ñu yàkkee seen nàkk ni li nga xam ne moom la ñuy def dafa ëpp, rawatina nag ñu wër di wàll feebarum sida ci réewum Sénégal. Ba tax na nag li nga xam ne mooy coow li daal di wulee ñaay foo sànni mbartu mu tag ci li nga xam ni moom mooy ñi dañ ci kumpa foofee ca brigade de recherche. Waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi daal ci xaar seen tànk tubay ni rek mbir moomee rek yàgg-yàgg dina leer ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy jot a teg loxo. Des na rek nga xam ne ñoom ñoo lañ tegagul loxo, waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñoo des ni dinañ leen jàpp kenn par kenn. Ñu gis ni rek ñooñee nga xam ne jot nañ leen jàpp bàyyiwul benn kooru métier, muy ci cuisinier, wàllum technique, animation télé, rajo, waaye nag lépp lu jëm nag ci artiste ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ca law. Laaj di sampu nii, bu ñu noppee ci góor jigéen ñi mbaa dinañu jublu ci jigéen ñi nga xam ne daal dañuy sëyante seen biir di rek ay góor jigéen yu jigéen. Waaye nag loolee nga xam ni moom la ñuy daan ñu góor ñi rek la ñuy daan ñu jigéen ña. Ñooñee nga xam ne brigade de recherche ñoom daal dinañuy rek xóotal li nga xam ne moom mooy l'enquête bi. Ñu njorte ne rek bëri na ci ñoo xam ne daal ñu ngi leen di wër, te xam naa ne bu ñu leen tegee loxo rek dina jur coow lu rëy rëy, te loxo dina dar gémmiñ, waaye nag yuuxu dina jib fi nga xam ne foogeew ñu ko foo woon. Li nga xam ne nag lu doy war la ci réewum Sénégal, muy mbirum góor jigéen, coowal góor jigéen ba ñu wumee ba ñuy wori moom la ñuy waxtaanee. Ci diwaanu Thiès, waa ji nag moom dafa jàpp yaay ji daal di koy box ba kanam nga yëpp tojotoo, muy benn menuisier boo xam ne mi ngi wuyoo ci turu PA Fall. Moom daal nañ koy tëj 4 atu kaso yoo xam ne daf koy tëdd, waaye nag li ko waral moom mooy dafa duma yaay jël box ko box yu metti, wëlbatiku yam ci baay ba daal di koy duma duma yu metti. Yaay joojee di wuyoo ci turu Ka Njaay nag daal dinañ am ay jafe-jafe yu metti, waaye nag kanam nga toj daal day metti. Waaye nag li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yooyee foo ko natt rek weesu na dayo ba ci ginnaaw bi nga xamee ne doom ja moom moo ko daal di rek duma, daal di wëlbatiku ci baay ba ni dina ko rey. Ñu ni déet, waaye wooy ba daal di jël nag ay ngànnaay songu famille ba. Ginnaaw bi nga xamee ni mbir mi am na nag, père de famille bi nag daal ci alkaati ya kalaame ji ki nga xam ne moom mooy doomam ji di wuyo ci turu PA Fall ni booy bi daal mi ngi ñuy bëgg a yóbbu àllaxira, daal nay fitnaal askan wi yëpp. Kër ga moom ñi ngi ci guddi gu bët setegul, yaayam lay duma, su ko defee nag manit daf may duma ba ma ni laaj. Loolu la père de famille ba wax foofee ci alkaati ci ginnaaw bi nga xamee ni daal nay jibal kàddu yooyee, ñu teg loxo booy bee nga xam ne moom mooy wuyo ci turu PA Fall. Moom booy boobee daal nay taxaw rek ci kanamu tribunal ba. Ñi nga xam ne ñu ngi attekat yi nee nañu rek nañ ko tëj 4 atu kaso yoo xam ne daal dina tax ba képp koo xam ne bëgg naa def yu ni mel rek daal di ciy génnaat ba set wecc. Ki nga xam ne nag moom mooy xale ba nag daal dinañ koy rek làq jant bi fi mu ne nii. Moom PA Fall mi ngi foofee ca ndungu sin ñu denc, muy toog nag di xaar. 4 atu kaso lañ ko daan, waaye nag yaakaar naa ne bu génnee moom PA Fall dina régler ni montar, xam ni waajur du morom. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii.
Moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax bonjour. J'espère que ni yeewu ngeen ci jàmm, ni ñu yeewoo ci jàmm. Yàlla nañu Yàlla may ñu yendoo ko ci jàmm, fanaane ko ci jàmm ba ëllëg incha Allahu rabbi ñu toogaat fi di ko waxtaan. Di jaajëfal ñëpp, di nuyu Yelli Fall, ñaa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu ki nga xam ne moom mooy Bigué Diaw depuis Ngeexox, di nuyu waa Ngeexox yëpp ak ñëpp ñi nga xam ne rek dañu ñu ànd ak ñun ci li nga xam ni moom mooy suñu revue de presse ak li nga xam ne moom mooy suñu actualité des faits divers. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di leen wax aussi dal leen ak jàmm. Yéen a ngi ci li nga xam ni moom mooy seen revue de presse. Aada woo nañ ko, bu ñu jógee ci suñu revue de presse dañuy jàll rek ci li nga xam ni moom mooy suñu actualité des faits divers. Suñu actualité des faits divers na, mbokk yi, ñu koy tàmbaleeg li nga xam ni moom moo xew ci réewum Sénégal. Li wolof di wax rek, lu xew di wax li ay di njàmbat, noonee lañ koy waxee. Waaye nag li nga xam ne moom mooy mbiri góor jigéen jamono ji, muy ab réseau boo xam ne daal moom lañ naan réseau PCD. Réseau PCD daal, muy Pape Cheikh Diallo di ab animateur bu mag, jàppoon ci Djiby Dramé, Doudou Lamine Dieng ak yeneen i artiste, lu ci mel ni ki nga xam ni moom mooy Ouzin Keita ak ñeneen ñi nga xam ni jot nañ leen a teg loxo ci mbir moomee. Waaye nag mbir mi, mbokk yi, dafa am 46e arrestation, donc 46 lañu fi mu ne nii. Muy nag léegi mbir mi nag dafa génn Sénégal. Léegi mën nañoo jàpp ni 46e arrestation moom mooy confirmer la dimension internationale du dossier, maanaam dossier bi jéggi na suñuy frontière. Comme niñ ko aadawoo ci instruction ferme yi nga xam ne jóge na ci général Martin Faye, gendarmerie nationale bàyyiwul benn chance ñi nga xam ne ñoom ñooy góor jigéen yooyee, muy yenn ci saay-saay yi ak defkatu ñaawteef yu ni mel. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy def li nga xam ne dafa wuute ak li nga xam ne moom la ñu nangu ci réew mi, muy rek ay defkatu ñaawteef, ñooñu général bi moom mayu leen dara. Ndax ci dynamique boobu sax la brigade de recherche, muy BR bu compagnie de gendarmerie bu Kër Massar, ñoom réussir nañu beneen coup de filet ci ginnaaw li nga xam ni moom moo xew ci mbir yi góor jigéen ci réseau bu mag bi nga xam ne jotoon nañ ko teg loxo, te ñooñi ñëpp ñu ni borom ñaari tur yi lañu. Léegi nag borom ñaari tur yi fi ne nii moo fitnaal réew mi. Ki nga xam ne nag moom mooy kiñ ci mujjee teg loxo, beneen nationalité la am, dina ci ñëw. Waaye gendarmerie dañoo wut ay éléments yoo xam ni as dañoo civilu, maanaam en civil, nekk ci benn oto bu ñu naan véhicule banalisé, maanaam oto bi boo ko rombee mën na doon taxi, mën na doon clando, mën na doon sept place. Donc ñoom ci la ñuy dugg mel ni citoyen yëpp. Loolu sax moo leen may ñu jàpp 46e suspect bi ci mbirum góor jigéen. Kookee nag di ab doomu Ivoire Côte d'Ivoire, muy Kofi Kouassi Junior. Moom jàpp nañ ko ci këram gi nga xam ne mi ngi foofee ca ñaari tali. Mbokk yi, muy mbir mu doy waar. Kan mooy Kofi Kouassi Junior? Kofi Kouassi Junior étudiant la boo xam ne mi ngi nekk en troisième année, ci wàllum communication lay yëngu nag ca École supérieure multinationale des télécommunications, muy ESMT. Mbokk yi, lii mi ngi bëgg a ëppi loxo. Ci ginnaaw bi nga xamee ni teg nañ ko loxo, dañ ko yóbbu ca saas ya foofee ca Kër Massar. Suspect bi nag placé nañ ko en garde à vue ci ndigalul procureur Saliou Dicko, chefu parquet bu Pikine Guédiawaye. Ci noonu biñ ko yóbboo ca bërëb ba, ku ci nekk nag dawoon na di dañu kumpa naan kii ku mu war a doon ak mbir mi fu mu war a toll. Waaye nag waa ji moom, loo ci mënti dégg, ci biir gendarmerie bi interrogé nañ ko, mu daal di tontu. Waaye nag bi mbir mi demee ba commencé nag xóot, ñoom gendarme yi dañoo génne ay preuve yoo xam ne daal moom munu koo weddi, te ñoom BR, muy brigade de recherche, ñoom ñoo ko collecté woon. Muy mbir mu doy waar ci seen xarañteef rek ak seen liggéey bu rafet. Ñoom gendarme yi fexe nañu ba am ay information suffisante pour mën a jàpp ki nga xam ne moom mooy Kofi Kouassi Junior. Bi nga xamee ni nag dem na di dëgëranteeg ñoom, di jaay xel mu rëy, daa dem ba ci biir nag ñu wan ko preuve yi, amatul lu muy wax. Ci la nag teggee tànk, ñu ni ko fi ne nii nag moom yaa ngi ci terrain mi ne. Loolu la ñuy wax mooy fi ne nii bouger daal mënutoo ko. Moom waa ji nangu na, muy doomu Côte d'Ivoire bi, nangu na ni moom ab góor jigéen la, nangu na ni tamit liñ koy toppee moom la. Waaye nag li mu leeral enquête kat yi mooy: ah, góor jigéen laa de, waaye safuma ci sàpp. Enquête kat yi ni ko boo ci saful sàpp lit lewetoo ci doomu. Loolee sax di lu doy waar, mbokk yi. Ay nit yoo xam ne dañoo lëkkaloo créer ay groupe WhatsApp, créer seeni plateforme uniquement ngir di fa dajaloo, di teg seeni plan.
Di dajaloo di def yi fi saay-saay, waaye nag ci anam yu doy waar, dajaloo di wër di wàll ay xale yu ndaw feebaru sida, waaye tamit di weexal xaalis, rax ci dolli di jëfandikoo wàllum ñollu muy senebar. Moom doomu Côte d'Ivoire boobee, li muy yëkkati ci ay kàddu daal dalul xel te tiital na képp kuy sénégalais. Nee na daal bëri na ay partenaires yoo xam ni ay doomu Sénégal lañu, di rek mbir yu doy waar. Jàppam googu nag daan na am ci ginnaaw bi nga xamee ni jàpp nañu benn partenaire am buñ naan Jules Ndiaye, muy Joseph. Waajooje di agent ci benn célèbre compagnie financière fii ci Sénégal ak yeneen yoo xam ne daal ñi ngi koy waajal ñoom takk der yi. Ci ginnaaw bi nga xamee ne def nañu ay investigation, ci la ñu gis nag 46e suspect bi ci mbir mi nga xam ne daal moom la ñuy wax Pape Cheikh Diallo et consort. Loolee ba mu amee, dañ ko présenté juge d'instruction bu premier cabinet auprès fële ca tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye. Ci noonee nag moom waa ji daal nañ koy rek dëj benn place. Ci 45 personnes yooyu ñu gis ni rek jot nañ leen defeere, waaye nag ñaar rek wala ñett ñoom ñoo ci am li ñuy tuddee contrôle judiciaire. Ñu mën cee nemmeeku rek ki nga xam ni moom mooy journaliste bi nga xam ni moom mooy wuyoo ci turu Pape Birame Bigué Ndiaye. Moom dañ ko placé sous contrôle judiciaire. Ñeneen ñi nag ñi ngi foofee ca ndungu seen investigation yi ñu ngi koy wéyale. Ñu gis ni rek li nga xam ni moom la procureur Saliou Dicko di liggéey am na solo lool, ndax moom mooy superviser loolee nga xam ne moom mooy liggéey bi. Ñuy fàttali ne rek ci ginnaaw bi nga xamee ni jàpp nañu ab doomu France ak benn Camerounais, bi yoon jàpp nañu benn doomu Côte d'Ivoire boo xam ne dafa daanu nag ci li nga xam ne moom mooy ndëgg sërëxu BR, muy brigade de recherche bu Kër Massar. Loolee sax di confirmer dimension internationale bi ma leen di wax, te muy rek dox te amagul ba léegi àpp. Ñu naan lii raam ci ñag bi la jëm, eggagul ba léegi ci ñag bi, waaye nag mbir mi moom yaakaar naa ni dafa weesu ñag bi ci yëguñu ko. Mbokk yi ak xarit yi, mbir maa ngi noonu di lu doy waar ci mbirum góor jigéen, wàllante feebaru sida teg ko ci tayef ba fi ne nii moo jur coow, di mbir mu doy waar en tout cas. Kon mi ngi noonu, fii lañ koy teg comme niñ koy waxee, di xaar seeni commentaire. Mi ngi noonu, suñ jugee ci li nga xam ni moom mooy wàllum Pape Cheikh Diallo ak i ñooñam, dañuy jàll rek ci li nga xam ni moom mooy naqar gu metti gi xew foofee ca Géewul. Waaye nag ñeel ki nga xam ne moom mooy xalif ba ak ñaari soxnaam ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci accident bu metti foofee ca Jama, muy mbokk yi ci ginnaaw li nga xam ni moom mooy julli korite gi la am. Mbokk yi xarit yi, loolu la ñu ndar keppee, muy rek communauté xadriya bi nga xam ne dañoo nekk ci dëj ci ginnaaw génn ko àdduna Cheikh Sadibou Aïdara, xalif général de Géewul, waaye ñu gën koo xam ci Chérif Ba. Moom kilifa diine googee ñàkk na bakkanam ak ñaari soxnaam yoo xam ne daal ñoom it dañoo ñàkk seen bakkan ci accident boobu nga xam ne am na foofee ci Jama ca yoonu Ndar bi. Waaye nag loolee nga xam ne moom moo xew mi ngi am rek ci ginnaaw yi nga xamee ni ñoom dañoo demoon foofee ca Nimjat ca Mauritanie. Foofee nag la ñu jullee korité. Bi ñuy jullee korité nag bay ñibbisi, ci la accident bu metti am ba ñaari soxnaam. Waaye nag ci ginnaaw ñaari soxnaam yooyu moom it daf cee ñàkk bakkanam, muy lu metti di xalif géewul bi nga xam daal nañuy rek daal nañ leen jébal seen suñu borom dimanche ci fajar. Waaye nag foofee ca cimetière Adramé bu géewul, ci kanamu askan wi nga xam ni ñi ngi ànd ak njàqare ak tiis, waaye tamit mbooloo mu bëri ànd ak ñoom. Ci noonu ñu gis ni rek am na ay personnalité yoo xam ne daal yu am solo la, yoo xam ne ñu ngi woon ca mbooloo moomu. Ñu mën cee nemmeeku nag préfet bu Kébémer, sous préfet bu Ndande Fall ak maire Jéewul. Muy rek mbokk yi li nga xam ne moom mooy mbir mu metti te gaaw. Ci ginnaaw loolee nga xam ne am na, ki nga xam ne moom mooy Chérif Chaya Aïdara di frère défunt bi, daal nañ koy rek taamu, daal di koy rek tabbu ngir mu remplacer ki nga xam ne moom mooy frère am foofee ca bopp communauté Khadriya bu Géewul. Mbokk yi ak xarit yi, muy lu metti te doy waar di accident bi nga xam ne xew na ci tali bi, te ñu gis ni rek yu ni mel daal nemmeeku nañ ni bëri na lool, surtout nag su xew-xew amee, ndax ñii dañoo jóge woon rek julli. Waaye nag ba léegi indiwuñu dara luy leer ci li waral accident bi ak kan mooy responsable bi dëgg-dëgg. Waaye nag li wér te wóor moom mooy Sénégal moom nee nañu il faut ngay éviter loo mën dawal li nga xam ni moom mooy oto guddi, maanaam Dawalum guddi daal, ku ko mën na ko moytu, ndax accident lu ci ëpp guddi gi lay xew. Te li nga xam ne moom moo xew, mbokk yi, njàqare la, ndax perte bu mag la. Tey jii nii daal nay chamboulé lépp luy hiérarchie bi foofu ci Jéewul, te yamu ci, ndax fi ne nii ñaari soxnaam yi moom it daal nay dem. Muy rek, mbokk yi, naqar ak tiis nga xam ne askan woowee yeewu nañ ko. Ñu koy jaale mbokk yëpp, di ko jaale taalibe yi, di ko jaale askanu Sénégal, waaye nag communauté xaadriya bi yëpp, di wax ni rek Sénégal yëpp moo ñàkk. En tout cas, mbokk yi, mi ngi noonu. Lii moo nekkoon suñuy actualité des faits divers. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, waaye tamit naqar ak tiis lañ koy ndar képpe. Loolee nag, mbokk yi, ci la ñuy rek yëkkatee jotaay bi. Xam naa ni ba ëllëg, incha Allahu rabbi, ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf, wéy leen di topp suñuy programme, te bu leen fàtte di abonné, di partager, di aimer, dina ci am solo lool. Gis nañu réaction yëpp, ñu ngi leen di tiitaroo bu baax a baax, di leen ndamoo, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf. Ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne dañuy topp, ñi nekk ci ay jafe-jafe, suñu borom Yàlla na leen ko teggi ba ngeen dellu ci seeni activité. Waaye tamit ñi nga xam dañoo feebar, Yàlla na Yàlla saafara jàngoro yëpp ci ndox mi ngeen di naan. Jàmbi ni sa ngëm toll rek la say nat toll. Waaye nag, mbokk yi, Yàlla mi nga xam ne moom moom jàmm te doyewu ko dara, maa ngi ñaan mu tas ko ci àdduna wërngal këpp.